Ñu dooree ko rek ak usine bi nga xamante ne fas nañu yéene taxawal ko foofee ca Mamel. Ñu ne nag liñ ci jublu mooy fexe ba askan wi amoon jafe-jafe ci wàllu ndox moom ñu sukkandiku ci ndox bi bàyyee ko ci géej gi ngir mën a am ndox mu sell. Ci loolu sax moo ñu may ñu yebbal suñuy ndaw foofee ca Ouakam, nga xamante ne lu toll ci 5 weer a ngi rek gannaaw ba ñu amee jafe-jafe ci wàllu ndox. Ñu xool rek askan wa nañu koy dundee ak li ñu njort ne fii ak ay weer wala sax at yu néew dinañ am ndox mu doy. Aminata Mbaare Sow ci liggéey bi àndoon ceeg yu subaro.
5 weer a ngi nii, nii la dëkkee. Soxna Sile day yéeg escalier di wàcc ngir jënd ndox. Ndox moomule ci lay jëfandikoo ci biir këram.
Des fois damay faral di dem entraînement, mais entraînement bi ci kër gi moom doy na ma. Instant yi root bi, yéeg escalier yi vraiment métti na. Root nañu root ba sonn, wax dëgg fa yaa ak bi dee butéel yi métti na. Xam nga ay butéel 20 litres, yow mii di jigéen nga koy gàddu di ko yéegal ba ci kaw.
Wakam Ballon di ab quartier. Quartier boobu nag robinet yi daanaka sotteetuñu normalement. Yenn ci ay kër yi ci am sax xaaja guddi lañ ciy jot.
Ah, yàgg na de. Ça fait combien de mois léegi? Ça fait 4 mois, 4, 8 mois sax, 8 mois léegi. Ndox bi dañu am problème ndox. Ñun tane nañu parce que day ñëw ay minuit, day fanaan bu 8 heures mu dem.
Nelaw sax duñ ko mën a def, suñu yaram yëpp ay metti. Dañu yenn ay bidon, dañuy doon dem koñ bale di rooti ji. Après sax mujj gi ndox bi dafay ñëw, mais ay 3 heures du matin lay egsi.
Ci seeni enquête yu ñu def, nee nañ leen ay travaux yu ñuy def ci réseau de distribution moo waral rupture boobule daal di am.
Avant moom daan na yéeg guddi gi ñu root, guddi ba guddi mu yéeg ñu root, mais depuis lors moom amuñu ndox moom, dañuy jënd. Dañ jékki-jékki robinet te après bi ñu laajtee nee nañ dañuy defar tuyaux yi la ñuy defar, ay travaux lañ nekk moo tax.
Ay travaux yu ñu doon def ci mbedd bi, depuis ñu def travaux yooyu si la affaire boobu commencé ne ñun ñëpp dañ daan tëj sax si Wakaam, mais fii daawul tëj.
Tey jile fii ci Sénégal ñuy lancé ab usine. Usine boobu nag day soppi ndox mi jóge ci géej gi. Ñu jàpp ne buñ ko defee ci ay gox yu ci mel ni Wakam, Mamel, dina tax gox yooyu le dootuñu am jafe-jafe ci wàllu ndox.
Mbare Sow, ñu wax ci wàllu politique, rawatina ñuy saytu lépp lu aju ci wàllu mbënd mi. Waa groupe parlementaire Liberté Démocratie nag ñoom dañu gis ne rek foofee ci Assemblée nationale moom ñi nga xam ne ñooy majorité ni ñuy doxalee dafa desee leer, ndax lu aju rek ci mission d'information bi ñu daan sàkku rek ñu taxawal ko doppewul dara ak li nga xamante ne mooy session extraordinaire. Ba tax na rek kii di Toussaint Manga moom dafa gis ne rek faw ñu xoolaat taxawaay bi. Alassane Ba àndoon ceeg Mohamed Sow Dieng.
Groupe parlementaire bu Liberté ak Démocratie di wéy di défendre li nga xamante ni moom la sàkku Assemblée nationale def ko. Mu jàpp ni foofule le Sénégalais yi di jotee xabaar yi nga xamante ni mooy xabaar yu wóor ci ni ñu yore koppar ji ñu jagleel mbënd mi. Moo dina ñu fexe ba jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo impliqué ci mbir mi ñu ñëw ca Assemblée nationale, ñu daal di leen auditionné en direct.
Lu jaadu te suñu groupe parlementaire laaj ko mooy ministre yoo xam ne géré nañu plan boo xam ne moom moo war a liggéey ci mbënn mi, ministre yooyu fa jaar ñu ñëw assemblée, ñu toog, ñu wax, ñu déglu leen. Loolu amoon na sax ci nguur Ablaye, jamono Ablaye woon nañ fi ministre bu inondation amee ñu ñëw ñu expliquer. Donc loolu mooy lu jaadu. Sénégalais yi ñoo moom alalu réew mi, donc bu jotee pour ñu wax leen fu alal mi dugg, war nañu mën a ñëw wax ak Sénégalais yi.
Buñ sukkandikoo ci Toussaint Manga, mission information bi bureau Assemblée nationale bëgg taxawal du mën a def liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy xaar ci moom, liggéey bi yëpp, te mënta tere itam li nga xamante ni moom mooy session extraordinaire ñu amal ko.
Te dafa mel ni bugguñu Sénégalais yi xam lépp. Benn groupe mooy dem ñu wax, après ñu ñëw def rapport. Or lu gënoon mooy ministre bi ñëw jàkkaarloo ak askan bi, wax ak askan bi. Loolu mooy yoon, parce que problème mbënn mi du problème bu ndaw, problème bu mag la. Donc war na dépasser ay mission parlementaire d'information. Audition moo war am. Ñun ne nañ leen même bu dee sax da ngeen ne mission d'information ngeen bëgg, waaye def mission d'information ba léegi terewul assemblée mën a woote benn session extraordinaire, ñëw déglu ministre yi nga xam ne ñoo yoroon gérer problème mbënn mi.
Yenn ci ay député yu fare ci majorité bi jàpp nañ ne bureau Assemblée nationale ci rôlam la nekk, te mission information bi ñuy teg dana def liggéey bi ñuy xaar ci moom. Groupe parlementaire Liberté ak Démocratie ne dana saisir député yépp. Li muy sàkku, bu ñu sukkandikoo ci Toussaint Manga, mooy ñu fexe ba li nga xamante ni moom mooy parlement bi, lu ñuy xaar ci moom mu def ko.
Alhassane Ba jóge Assemblée nationale wax ci njàng meek njàngal mi ak waa COSYDEP, di kuréel bi ëmb syndicat yi nga xam ne ñoo yëngu ci boobu la fan. Ñoom nag dañu gis ne rek mbas mu bon mi di coronavirus moom am na njeexital bu rafetluwul dara ci xale yi nga xam ne dañuy bàyyi jàng, ba tax muy sàkku ci kilifa yi ngànk woobule fan ñu jóg taxaw rek, toog saytu li nga xamante ne mooy jokkalante war a dox diggante ñëpp ñu ci yëngu. Bu ko defee rek ñu ut ci ay pexe. Dañuy teewlu Cheikh Mbow ci micro Aminata Mbaare Sow.
Liñ ci jublu mooy fexe ba am ay représentants yoo xam ni li ñuy wax dañ koy gën a xam, xam lan la suñu réew si lan la engagé wu mbirum éducation ci kaw, mooy éducation 2030, mais ensuite lan la suñu réew aussi engagé wu en termes de droit à l'éducation, mooy cadre juridique bi ak réglementaire, parce que nit mënta wax ci loolu bu fekkee ni maîtriser wul ce cadre là. Donc loolu moom mooy li nga xam ni moo ñu ëpp solo. Ñoo ngi koy tàmbali gëstu bi ci tontu yi nga xam ni moom la njàng indi ci jamonoy Covid bi. Xam nga tontu bi dana sax weesu examen yi, mais xool nan la ñu gungee xale yi nga xam ne ñoo nekk ci examen, nan ni ñu beddee 3 millions yi nga xam ni ñoo ngi nekk ci classe intermédiaire yi, xool it yeneen offre alternative yi am ci télé yi, am ci internet bi, lan la jur, est-ce que nekk na ay offre yu équitable, xool it lépp loo xam ni jëm na ci xale yi nga xam ni ñoo ngi génn ci l'école bi. Jàppoon nañ ñun gëstu bi ñu mujjee def ko, am na 1 500 000 xale yoo xam ne nekkatuñu woon ci l'école bi, école dugguñu ci benn école. Léegi est-ce que ñooñu sax du yokku? Ndax bu ñu xoolee Covid bi, ragal nañ évidemment mu am ay taux d'abandon ñoo xam ne dañuy bàyyi ñu am solo. Loolu nag bu nekkee da nga ko ragal, da nga cee war a jóg léegi mu teel. Moo waral ñu ne kon gëstu boobu nekk na loo xam ne dañ koy engagé nañ ko.
Ñu wax ci wérgu yaram ak coronavirus. Ñii di waa RSF nag, di kër guy saytu ñi nga xam ne ñoo amee doomu jàngoro ji nag, baaxe na ndongo yi nga xam ne ñoo war a dem biti réew wéyal seen njàng rek. Gannaaw loolu nag yëkkati na ci ay kàddu di sàkkuwaat rek ci askan wi ñu gën a farlu ngir fexe ba jële fii mbas mi di coronavirus. Ñu teewlu ay kàddoom, kii di Souleymane Mboup ci micro Ousseynou Thiam.
Bu njëkk bi mooy dañu war a prudent. Loolu la ñuy gis, mais loolu warul tax surtout ñu bàyyi lépp lu ñu mettre en place pour prévenir loolu. Loolu dañ ko mën a même gën a renforcer pour que résultat yooyu ñuy gis gën a wane ni vraiment effort yi ñu ngi koy def suñu bëggee yëf yi jëm kanam. Donc du waxtu woo xam ni dañu war a bàyyeeku, au contraire, lépp lu ñu def dañ ci war a góorgóorlu gën ko def. Lépp lu ñu wax ni ay mesures la daf ñuy prévenir. Population bi ñuy am virus bi dëgg muy circuler ak ñi nga xam ni dañu am li ñuy wax anticorps yi, maanaam màndarga virus bi, vraiment ñi ko am màndarga bi moo ëpp. Mais loolu damay prudent, ay résultats préliminaires la rek daal. Donc loolu ñu ngi ciy liggéey ak yeneen yi nga xam ne dañ ko war a vraiment teg en place pour yokk surveillance bi, pour gën a confirmer loolu. Mais en tout cas dafay loo xam ni daal dañu war a def tout pour conserver ko, pour mu demee noonu. Di wax aussi ni ñu ngi am aussi ay événements yuy ñëw, comme dugg ubbite école yi, comme xaj na événement religieux yi fi war a am. Yooyu yëpp ay possibilité la. Virus bi gis nañ ko feneen gën a ñëwaat. Donc yooyu yëpp dafa war a tax vraiment lépp lu ñu jëloon ci mesure rek, buñ ci bàyyi dara, nañ ko gën a renforcer.
Ñu jeexale ko kàddu doomu Sénégal bi di Lamine Diack foofee ca Paris. Ñoom nag dafa bëri ci ñu askan wi ñu jógoon wax ne rek nguuru Sénégal li ñu waroon taxawe daal dafa desandi, ba tax na jëwriñ bi ñu denk lépp lu aju ci wàllu justice fii ci Sénégal, ñu ne nag ba procès bi tàmbalee ba léegi ñu ngi rek def kem kattan ngir taxawu ko, ndax doomu Sénégal la te dinañ ko wéyal rek ba procès bi di jeex. Ñu dem rek ci xibaaru bitiro ak Modou Fall, wax ci rek song bi nga xamante ne fa am na foofe ca Niger te 6 nit ñàkk ci seen bakkan.
Benn ay français lañu, mu di ab assassinat boo xam te ni nee nañ jihadistes yi ko amal foofee ca Niger. Ñoom seen bopp sax, groupe État islamique bi, ñoom nee nañu ñoom la. Ñu ngi ko xam ne nag ci li nga xam te ni rek moo di seen lii di site propagande. Loolu boobee site nag bañ ko saytoo ci wàllu ñoŋ na, ñor na wala sax baax na. Site boobu lay kon mboolem organe yu bëri nangu ni ñoom ñoo ko bind, ba ci organe américain bii di site. Dañ ci ànd ak ki nga xam te ni moo di Aminata Mbare Sow.
Song Gi mu ngi amoon le 9 août dernier ci benn réserve naturelle bu nekk foofee ca Niger. Lu toll ci juróom-ñetti nit ñoo ci ñàkkoon seen bakkan, bokk na ci juróom benn humanitaire français ak ñaari doom yu Niger. Tey ji nag, weer ak lu tegal ginnaaw bi jëye jooju amee, organisation État islamique daal dinañu def ay publication xamle ne attaque boobule ñoom ñoo ko amaloon. Ci publication yooyu nag, benn organisation bu nekk foofee ci États-Unis te bu xarañ lool ci lépp lu jëm ci surveillance groupe jihadiste nee na dëggal na attaque boobule ñooñu lee di État islamique ñoo ci amal. Ci fàttali nag, juróom benni doomu français humanitaire yooyu le ak seen guide bu bàyyi ko foofee ci Niger ak tamit seen chauffeur ñu ngi leen faatoon. Ñi leen faat nag ci ay moto la ñu yéegoon. Ñoom nag buñ leen di faat dañoo nekkoon di visiter benn réserve bu nekk foofee ci Kouré. Kouré nag ab gox la bu nekk ci 60 kilomètres sud-est capitale Niger di Niamey.
Mbaare kon dañuy dem Côte d'Ivoire, France sax lañu dem Paris. Doomu Côte d'Ivoire bi di Soro amal fa kon tas rajo ak taskatu xibaar yi, daal di yëkkati ay kàddu rek nee na candidat bi nga xam te ni dañ ko dàq foofee ca Côte d'Ivoire moom day am budda yokku ci ne rek kon justice ba fa am li nga xam ak yelleefam. Ba jàpp leen ni kii di commission bi génne na ab communiqué bi nag ñi xam kon mboomu doomu Côte d'Ivoire ak candidat yi xamante ni bokk ci élection yu président de la République yi ñu jàpp 31 ci weeru octobre bi ñu dëkkmal. Kon disposition yi nii lañ ko tëral ci campagne 32 bu code électoral ci décret ñu ngi ko jàpp 2020 fukki fan ak juróom-ñett ci août. Kon moo tëral diirub campagne électorale boobu lay jàpp ni campagne bi li nga xamante ni moo di ak juróom ci octobre bu guddi gi jotee di minuit ba alxames 29 ci weeru octobre. Ñu ne nag ca biir campagne boobu lay tere nañ ci mboolem affiche yi nga xamante ni wàllu fa nga féete la ci wàllu diine ak ŋaañ sa morom. Bu weesoo na kon ñu ne commission bi ngi sàkku Côte d'Ivoire ñu wane ab civisme bu ma sëkk. Communiqué bi ñu def ko 17 ci septembre ci atum 2020. Dañuy ca fële nga xamante ni accord la diggante Émirats arabes unis. Ngeen jàpp Jamal Al Mushraq di kon bu planification politique bu ministère des Affaires étrangères bu Émirats arabes unis moom daal dina kon dalal loola sax rassuré li nga xamante ni moo di Palestiniens yi. Nee nañ sëkk du leen bàyyi benn yoon ginnaaw. Daanaka li ñu xaatim ak Israël amul lenn lu mu yàq ci seen diggante. Fàttali ne kon moom Israël Palestiniens yi dañoo ñaawlu woon rek signature bi ñu amal diggante ni ak Israël. Russie, opposant ba fa nekk di Alexei Navalny moom nag leer na léegi nii ca dañ ko posone. Posone nag ñu ngi ko jëlee butéel boo xam nekkoon ca oto pour aéroport yi ñu ko yëkkati te nekk ca ville Sibérie. Nga xam loolu Alexei nag moom nag ne ni mu ngi dana dellu foofee ci Russie, jeexale ko Taïwan mi nga xam te ni mu ngi jël bu baax a baax wut ay arme digganteem ak États-Unis ngir rek bañ li nga xam te ni moo nguur gi Chine nam cong Taïwan googee ngir mën ko jël bañ a am mu li ci kon ay missile ak yeneen yëf. Loole nag ñu jàpp ni ndimbalub États-Unis la. Waaye Taïwan nag ñoom jamono ji weddi nañu li nga xam te ni moo di kon yooyu, waaye weddi wuñu te ni moo di seen waxtaan ci seen diggante ak États-Unis. Ibou Diouf, ñu yemale fii xibaaru biti réew yi.
Modou Fall, jërëjëf. Ñu delloo léegi soxna.
Du xam naa Alexei Navalny mën nañu wax suite 1 wala suite et pas fin.
Non, pas fin, parce que ne lu foofee ca Russie te moom mooy opposant.
L'opposant russe. Mais xam nga avec Modou
moom. Comme miraculeux la moom te moo bàyyi Poutine.
Ah, nee na dana dellu de.
Neen day dellu.
Ah, nee na mu ngi toog.
Parce que comme yow yaa doon toppal affaire bi, kon ñu bàyyi ko ci saay ko. Xam naa daal fexe nga ba ñu xam comme ligue voilà prononciation, mais yow moom jàppale ñu xam koy prononcé. C'est Alexei Navalny. Merci beaucoup Modou Fall. Moom la ñu àndaloon ci Info du matin, mu yor lépp jëm ci xibaaru biti réew. Ñu dig la un très bon week-end.
Incha Allah bu neexee.
Incha Allah. Tey moom Fall ndaanaan ndaanaan bi mu ko am ndax rek Fall Aragon ba lundi incha Allah. On te souhaite un très bon week-end. Repose-toi bien, mérité nga quand même. Modou Fall la woon, moom la ñu àndaloon ci ñaar pàcc ñu def li ci bi léegi léegi lay doon.